Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Mbokki Sénégal, mbokki biir réew mi ak bitim réew, xéewal a ngi nii gu feeñ ci biir dëkk bu sell bii di Touba. Waaye fépp fu ngeen mën a nekk ci àdduna wërngal këpp, ngeen mën cee jariñu. Yéen ñi nga xam ne yéen a doon am ay jafe-jafe seen biir néegu sëy, muy ñàkk kàttan wala lépp lu ci aju, garab gi indi la ci ay saafara. Ñu ko xam dëgg nag ñoo ko tuddee abadan, ndax garab la goo xam ne nii ndoxum kese lay doon, ñu jàng ay baat ëf ko ci, nga jëfandikoo ko, tàqalikoo ak jafe-jafe ñàkkum kàttan ba abadan. Ba tax na.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sant Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baal àq ñépp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amal seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ca xarala gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi dellusiwaat ci réew mi rek, waaye ci affaire soxna Maimouna Ndour Faye bi nga xam ne defoon nañ ci benn vidéo sax, waaye dañuy dellusiwaat ndax booba dañ ko doon massawu. Waaye nag ñu bëgg a tey indi réalité yi nga xam ne dafa xew ci réew mi, ndax bu nu xoolee li nga xam ne def nañ ko Maimouna Ndour Faye, galandiir bi mu am dëgg la, ko amu tur la, Yàlla moo ko defal. Waaye nag mbir mi dañ ko teel a jóge ci politique. Ci politique ñu bare bari ñi nga xam ne ñoo xaw a seen xel nitewul, ak ñi nga xam ne bu nu jubee wax faaw ñu àgg ci, ak ñi nga xam ne dañuy junj, ak ñi nga xam ne dañuy isaara rek, ñooñu ñoo dikk ci mbir mi tàbbi ci. Mooy ñi nga xam ne dañoo bëggoon a jël mbir mi féetale ko benn cas. Ñi nga xam ne sax dem nañ ba ñoom seen xel teeyut tey du nit ñuy xalaat, dañoo jëkk-jëkk rek ne gone yi Pastef yi la, tudd nañ ci noonu. Ñeneen ñi nga xam ne ay boroomi xel lan, ñu politique ko ngir ñëw défendre ko, ngir ñëw soutenir ko, ngir wane na kaa sàngam la. Kaabeet di jéem a wane ni mbir mi ñoom seen yoon nekku ci, donte Maimouna Ndour Faye àndut ak ñoom ci politique, gisuñu kii yooyu it, mais comme li ko dal lu metti la rek, ñoom ñu tëb tëb na ñoom it ñu ñëw dikk kii ga. Bu ko defee ñële ñoom ñu jël ko di ko ruube, di ko ruube, ñi nga xam ne ñooy waa APR yi di ko ruube, di jéem a wane ne mbir mi bu leeree diw sàngam la, wala ñenn seeni loxo takku ci kii ci. Journaliste yi tamit jël ko def ko galandiir bu mag, ñoom it ay version yu bari am ci, ñenn ñi ñoom it di joxoñ ci ka parti Pastef bi, ñenn ñi tamit di joxoñ ci cas bi nga xam ne moo di cas lii ñoom dañ leen a joxul seeni droit. Journaliste yi ñoom ni ñuy défendre seen bopp, buñ ko doon défendre intérêt réew mi, jàpp naa ne yu bare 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 dina mën a wàññeeku. Mais ni ñuy défendre seen bopp lu jëm ci ñoom, défendre luñ ko mukk lu jëm ci réew mi. Yenn saa yi ñu gis ñuy not dara, wala ñuy def dara loo xam ne jalgati la, wala ñuy def loo xamante ni jaarut yoon, mais ñoom ñenn ñi ñoo ciy wax, ñi ciy wax doo leen déglu bu baax ndax danoo far, ñi ci waxul doo leen wax dara ndax ñoom danoo far fële. Bu ko defee ñoom dañuy fexe ba dëgg gi réer, ba fexe ba dëgg gi réer, ku ci nekk di défendre say principe ak say intérêt yi nga xam ne mooy kii la. Waaye affaire Maimouna Ndour bi muy am ak lu ko jiitu, lan moo xew ci réew mi? Mooy la xew ci réew mi fële ca Ndar, ca am na benn gaal boo xamante ni wax nañ ne 20 nit ak nangam faatu nan fa, yoo xam ne ay Sénégalais lañ, nangami personne ci ay nit gaañu leen nan fa. Loolu jàpp naa ne wax dëgg Yàlla benn nit bu faatu, koo xam ne moom faatuwul, dafa gaañu, kenn yéenewu ko nag, ak lu mu mën di doon moom kenn yéenewu ko, yéenewuñ ko sax weñ tonk, waxantuma laak di ko gaañ. Waaye lu mën a amit, nit ñi na ni xool dëgg, yenn saa yi ñu koy teg ci taabal ji, ñu koy teg ci taabal ji, mais nin jële mbir mi galandiire ko dëgg dëgg, am na yeneen ñu ko fi gën a galaan. 20 nit Faatu ak leneen yu faatuwaat ak yeneen, gisoo benn ministre bu génn, gisoo daanaka ku wax. Président bi génn ci lii di def Twitter la xawma, di wane ne lu ko naqari la. Ñaata nit lañ fi yoo xamante ni ñoo fi faatu? Ñeenti personnes yi faatu bu yàggul ci danoo dandal élection yi. Ñooñu ndax dégg nañ kenn yëkkati ay kiyam? Tiwaawan fi liir yi fa faatu woon, bi mu demee seeti ko, lan la wax? Nan gaaw indil ma, dama yàkkamti. Maanaam lii président waxaat barki démb rek ne dama yàkkamti, man bëgguma sax, doyal naa sëkk sëkk, bëgguma sax élection yi fekk ma fi. Ak jafe-jafe yi nga xam ne mi ngi koy bàyyiwaat ci réew mi, réew moo xam mën nanoo dem ba jamono du nu am ab président, réew moo xamante ni dinañ dem ba intérêt boppam ak dama bëgg a dem, nga xam ne fii nu toll. Te président Macky Sall boo xoolee ñi ko jiitu ak ki ko jàngal politique muy Ablaye Wade, man jàpp naa ne dina dem ba jamono dina am lu muy moytu di wax ne Ablaye Wade ci laa jàng politique wala moo ma jàngal politique. Ablaye Wade bi muy jor réew mi gañe Abdou Diouf, dafa def acte bu rafet boo xam ne acte boobu jar na géwël yi ak waxkat yi ak journaliste yi di ko répété, di ko tegal ñi. Dafa jóge fii ñëw Touba siyaare Sëñ Saaliw, ndax mooy sëriñam, te xañ na jombul doon na ko ñaanal ba am na ndam, mu dikk ñëw fi. Bi mu fi jógee fan la dem? Dafa jàll continuer dem da Louga, jóge fa dem Tiwaawan, yaakaar naa jaar na Daaru Muxti tamit. Ànd ak yooyu yëpp mi ngi bëgg a won ne dem ci yaay Abdou Diouf ci ko jur, wane ko ne ko lii loo am réew la rek. Tey Abdou Diouf moo aye woon, man ma aye, yow mi yaay sunu yaay, xaw ma sax yaay Abdou dina mat Abdoulaye Wade yaayam di, waaye dina ko wan ne ko rek yow meer nga, meer nga, yaay nga ci réew mi. Kon la nga doon ñaanal Abdou Diouf di ko ci jàppale, dema ko ñaanal rek ndax réew mi jëm kanam. Daal di jël Abdou Diouf, jël avion bi yabal ko fenn ànd ak moom, yabal ko ne ko demal teewal ma ci fenn, représenté fa Sénégal. Loolu lu ko gën a rafet ci loo xam ne boobu sax sampakut gouvernement. Ànd ak lii tey Sall kan lay dénk tey parti bi ñuy wax APR? Kan lay dénk tey réew mi mu bàyyi ko ci loxo dem? Kan lan yan jeexital lay am fii ëllëg? Yan jeexital? Waaw, da ngay dem ba doo xam sax moom ban kii lay, te balaa xam dëgg-dëgg fan la ko Sénégalais yi toll ak liñ ko ëmbaloon, maanaam mu jóge moo xam ñenn ñi dañ ko ëmbaloon ci bëgg ko ak ñi ko ëmbalul woon ci ñàkk d'accord ak moom. Loolu balaa xam réalité yi dëgg mu dem ba woon ginnaaw kii. Te jàpp naa tàmbale na di ci xam, ndax su ma nee taxaw Mame Boye Diao ne ko ànduma ak yow, bun jonn xam naa moom comme théâtre la xam ne lay def foofu, ne ànduma ak yow, Aly Ngouille Ndiaye ne ko ànduma ak yow, ci koo xamante ni liñ ko dénkoon ci état bi li ci bokk na ci yi ci gën a fort muy ministre intérieur, kële mu dénkoon ko ministre premier ministre, ñooña xëy nga bëgg am looy saxawal ci réew mi, ñu ne la ñoom d'accorduñ ci. Beneen bi ci des, ñu ñëwaat ci affaire Maïmouna Ndour. Ñaata journaliste, Mame Birame Wathie génn na fi wax ne dañ ko doon agressé, Matar Diallo, Pa Matar Diallo génn na fi, Dame Mbodj, yan moo fi am? Ñaata nit moo fi faatu yoo xamante ni yéeguñu ko? Tey premier ministre intérieur bi am na kon fi yàqoon ay téléphone am wala ko dajj woon place am, ministre intérieur dafa dem def déclaration di ko massawu, te jamono yi mu koy massawu naata nit ñoo faatu. Bi ñuy jóge fii président fan yi, yaakaar naa ne ci politique rek tax na dëkk ba nga xam ne Ousmane Sonko fa la dëkk muy Casamance, oto dem dëkk yi daanaka toog nañ ay nangami weer yoo xamante ni dañ ko arrêté, demuñu fa. Bato bi nga xam ne mooy dew diggante Ndakaaru ak Casamance, ñaata weer yoo xamante ni dawul. Loolu kan la ko def? Ministre de conseil yi mu doon def ci réew mi, ndax am na ci benn boo xamante ni daanaka def nañ ko fële ci Casamance. Ah, dialogue bii mu woote woon bu mujj bi, ñëpp ku nekk moom moo ko mën a tuddee dialogue, mais keneen ku ko mën a tuddewaat dialogue, yaakaar naa ci ñi borom xalaatkat yi amul. Yi nga xam ne nag am réew ku ko yoree da nga war a nekk ci mat, doo mer. Dëgg la di nga mer, mais gedd ak di wiccax yëf yi ak di sànni. Xam nga bu demee ba mu ne man dëgg-dëgg bëgguma fekk sax élection yi, doyal naa sëkk sëkk, ndax 2019 doyaloon na ngir ñu joxaat ko troisième mandat.
Te pourtant élection yooyu de, ku delluwaan ci archive di nga xam ne Idrissa Seck, jàpp naa ay carte xañu ko woon mu doon mu jiite woon réew mi. Ay carte yaakaaruma ne xañ na ko, yaakaaruma ne. Te ànd ak loolu lépp, dafa taxaw ci ngir def deuxième mandat boo xamante ni boobu daf ko bëggoon lool, da ko bëgg woon te wute na ko fu nekk, wute na ko nu nekk, defee na ko nu nekk ngir toogaat fi deuxième mandat. Tey bu ñu demee ba mu ne dafa doyal sëkk, dafay dem. Ja soxnaam yoroon fii li nga xam ne moo di kii social bi, bin ne dañuy dem, dematut, mu daal di koy tas dem yoonam. Kenn ku fi am woy woo xamante ni dina ko fi woccil wocc, wala mu woccal ko fi boppam, wala mu woccal ko fi njabootam, daanaka da ngay wax ne amul. Moom waxoon na bu yàggul rek ne moom dafa bëgg après su jeexalee troisième mandat mooy mu resté ci réew mi ngir def ay social, def loolu. Ay loolu moom ku ne doyal naa sëkk, ndax kooko dina toogaat di def fi benn social? Ku yore woon budget bépp, yore woon lépp, dem ba ne doyal naa, ndax di nga dem ba nga xam ne sa solde rek nga yor ak say kii ne dina kii fii. Yii yëpp nag ay kii la yoo xamante ni dëgg-dëgg da ngay mujj sa yaram day daw, sa yaram day daw. Waaye nag ànd ak lu mën a am rek, ànd ak lu mën a am rek, ñu ngi koy ñaanal mu dem ci jàmm, ko ñaanal mu dem ci jàmm. Ànd ak lu mën a am rek, ñu ngi koy ñaanal mu dem ci jàmm. Ñi nga xam ne tijji na leen, ñu nekkoon ci kaso bi, moom ak ministre intérieur, ministre de kii bi nu mu tuddati, ministre bi nga xam ne ministre si ñoom ñëpp nee na noonu kun fi jàpp rek, li la jàpp mooy loo def la. Ñoom ci seen bopp sax daa mujjoon politiciens yi booy wax dañ lay wax ne la ki deful dara yóbbuwuñ ko ci kii ba. Ñii nii jàpp tey, kan lan ci wax ne moo fi def dara? Kan lan wax ne moo def? Te pourtant danoo waxoon ne danoo def dara biñ leen di génne. Mënoon nanoo defaat déclaration ne dañ leen di génne ndax gis nañ ne liñ leen di toppee defuñu ko, wala def nañ ko dañ leen a baal. Amnistie bi muy woote, xaw ma amnistie la waa xaw ma di ko woote ne daf koo bëgg a def. Loolu ñëpp a xamandoo ne moom ñi mu koy defal, te ku nekk xam na ne moom réew mi du fi toog, njabootam duñ fi toog. Loola nag dem cim réew ba jóge fi, nga xam ne yow ci sa xalaat ak sa bëgg réew rek waroon na laa mayer sax nga demaat ba dikk ñu wooluwaat la, joxaat la réew mi, wala nga dikkaat ne réew mi dama koy kii. Fi nga doon xamee ne def nga fi loo xamante ni nit ñi mën nu laa ñàkk, moo demoon ba laajaat ko ba jotaat ko. Loolu nag ci sa valeur dëgg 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 dëgg. Ablaye Wade, xoolal bi mu demee jamono bu fekkoon ne doon na mën a bokk ci élection yi, dina jotaat réew mi. Ablaye Wade su fekkoon aasam mayu ko woon mu mage, bu laajewaate woon jamono yi muy ñëwaat, su laajaatoon réew mi jotaat ko. Ñun Sénégal yi yëpp ñoo àndandoo, ñenn ñi toog ci seeni der, ñenn ñi toog ci seeni néeg di wax ñi ngi jéggul Ablaye Wade, ñu ngi koy baalu àq. Ñenn ñi nga xam ne ñoom mënuñoo nëbb dëgg, dañoo taxaw: maam danoo juumoon, maam danoo juumoon. Kooku nag moo galaandiir dëgg. Donc ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.